Asalaamaaleykum nag. Ah, ñu waxtaan tamit ci bis bi, muy bis bi dafa bisu Ashura. Bis bi dafa salisan, bis bi dafa nekk bis bu rëy ci àddina. Bis bi dafa nekk Tamxarit. Tamxarit nekk lu ndaw. Tamxarit, man ba ma koy fàttaliku, ñun sama yaay bu doon togg cere, doon jël yomb, carotte, nawe, togg ko cere. Suñ toggee cere, bu lekkee cere ba pare, guddi gi ñu jëloon ñu ay bool dëpp, jël danga ko cere teg ko ci. Yàlla day malaa ko yërmande day wàcc ci kër googu, parce que bisu Tamxarit la. Mais nag damay dimbali ngir jëmmi Rasulillah ñiy sëy, ñi ñàkk ñi moom cere du leen gaaw a rey, parce que seen cere day yomb, dina jël ci yàpp, carotte, yomb rek rek ko mu jeex. Mais ñi am alal yi, xam naa ne incha Allah ba amul sax ci Tamxarit bi dina dee, seen jabar yi dina leen rey. Xam dama leen rey. Yow nan ngay bombee cere di jaay jonge, di ci def omo, di ci def sookilin, di ci def ay raisin, ay beurre? Cere bi mu ànd ak loolu, di def café, cere bi mu àndee café. Xam naa bëgg ngeen sëy, mais jonge dafa fu mu yem. Cere kay da ngay jël laalo mboobu ko rek, mais ay beurre, ay chocolat, lu ne nga def ko seen cere yi, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Man barki Alxuraan karim, gëm naa ne bis bii, bis borom alal yi, xam naa ci bis bi lay dee. Cere dafa salissant de, cere dafa salissant, sa biir ay tax. Cere kay na, cere kay day naturel, cere kay ni leen toxel naturel. Waaye di jaay seen allo chéri, tey moom sama chéri li laa ko bombee ananas, du genre affaire yooyu, raisin. Cere damay ànd ak raisin, mais cere ni muy ànd ak raisin, ñeex nan lay ànd ak raisin, ñeex ni muy ànd ak raisin, nu muy ànd ak ba pare di jonge, jël ci kii olive bi, olive avec veto de ñeex nan lay ànd ak raisin, ñeex ni muy ànd ak raisin, nu muy ànd ak ba pare di jonge, jël ci kii olive bi, olive avec veto de ko cere nu muy ànd ak loolu. Bàyyi leen seen xel ci Yàlla, kuy naf si say xati batti te àddina. Tamxarit ba ci suba sa, parce que damaa commencé énervé. Tamxarit ba ci suba sa, Tamxarit ba ci suba sa, si lañ war a gis Faatumata bintu yaa Rasulillahi. Dañoo jël tus ko di ko def suñuy bët, di tus ko, di xool weer bi, di gis Faatumata bintu yaa Rasulillahi. Mais léegi ba amul benn xale bu def tus ko, make up lañuy def. Nooy defee make up di xool asamaan si, bëgg a xooloo Fatou bintu yaa Rasulillahi, doo gis Faatumata bintu yaa Rasulillahi de. Ay sulum ngay gis, ay Esther Pereira, ay Rihanna, ay kii, ay Jennifer Lopez, ay Youssou Ndour ngay gis asamaan si, ay Wally, ay Papa Thione, ay Ismaël Lo, ñoo ngay gis asamaan si. Nooy defee make up di bëgg a gis Faatumata bintu yaa Rasulillahi, c'est impossible. Ndax Yàlla doful, Yàlla damay intelligent de. Kon nooy sa xet ni ma di bàyyi leen seen xel ci Yàlla. Ala yaa fa dee am na de, dee am na, bàyyi leen seen xel ci Yàlla. Tamxarit, Tamxarit kay, Tamxarit mooy bis bi, mooy bisu Yàlla la. Bis bi la ñuy gisee ñuy dund, nga war a sell, def tus nga. Boo defee tus nga xool. Man sama yaay dafa nekkee xale, moo tax mère yi ñoo sëy. Faatumata bintu yaa Rasulallah, ma nekk xale, dama ko gis mu yor siwo bu la di fóot, asamaan si ba rafet trop. Mais boo xoolee asamaan si rek, asamaan ngay gis muy ay mauve, ay rose, ay orange, ay vert, parce que make up nu muy ànd ak ba fa dëgg yaa Rasulallah. Delloo sa xel Yàlla, dee am na de.